Bam ne Xafaan ak doomi Xafaan, moom it 12 at la faloo ak genn wàlli at ñu sayidloo ko. Bañ ko sayidlooyee nag, dëbb ko paaka ci xolam ba mu génn ca gannaaw ga. Fa mu doon julee suba, jàng saaru Yuusuf inamaas ko ba si foofu la toll rek, xale ba waaw dëbb ko paaka. Fekk daf daa ñaan Yàlla ne: Yàlla, Yàlla nag ma may sayid te ci dëkkab yonent bi nga ma koy maye de. Xafsatu doomam ne ko: seetlu li ngay ñaan mënul am. Dëkkab yonent bii nga xam ne ay jullit rek a fi dëkk, kenn du fi sayid, te balaa ngaa sayid dem ci xare. Mu ne ko: Yàlla mën na ma ko jox. Yàlla na nga ma may sayid te Yàlla nga ma ko may ci dëkkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nangoo tuta génn Medina te bëgg naa sayid. Benn xale lu fero, benn xale lu jaam boo xam ne dañ ko jënd te muy xéefar, ñu di ko wax Abu Lu'lu'ata, moo ko dëbb ko wer rek ba muy jiite nit ñi fajar. Mu laaj ne: seet leen mu ko ma rey. Ñu seet ko, mu ne du jullit, ñu ne du jullit. Mu ne: alhamdulilah, sant naa Yàlla bi Yàlla defee sama dee nekkul ci loxol jullit, xanaa nekk ci loxol xéefar de. Nga xam ne am na sayid gam doon ñaan. Bañ ko dëbbee nag indi ko këram, ñu nandal ko soow, soow ma génn ca jam-jam ba rek tey de. Waaw, ñu xam ne kooku dootu mën a dund de salla radiyallahu anhu. Ma ngay wax nag di wax ne: yow sama borom, xelante ma di am xar muñ yafal bem duuf, seeni borom am gan rey ko, laa ñu wàjj, laa ñu togg, ñu lekk ko, te duma dajeek Yàlla de. Xelante may mbërëg te duma juddu di Omar. Tiita tiita tiit, Ibnu Abbas ñëw ne ko: waaye Omar, santal Yàlla, yow mi nga xam ne jébbalu nga, rafetal sa jébbal, yonent Yàlla génn na àddina gërëm la ba noppi nga falu xame xeetu yonent bi, maanu ci seen biit, yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam, yow looy ragal? Mu ne kasara ak nguur nga may tagge, ak nguur nga may tagge, nguur nga may tagge, nguur nga may tagge, xelonte bu ma jaam benn yool te bu ma jaam mbugal de. Ñu ne ko nag dénkaane loo xam kuy nekk buuru jullit sa gannaaw, ndax doo def Omar Abdullah Ibnu Omar sa doom mu nekk xalifa sa gannaaw? Mu ne déedéet, geño gi ma bokk sax buñ ci fal kenn, man kenn doy naa ci li ma ci def, doy naa, doy naa la yow de, waaye bu ñu kenn ñaareel. Ñu ne ko koy fal? Mu ne duma fal kenn. Ci guddi Hafsatu doomam ñëw ne ko: ah, jullit ñi de ñu ngi tawat, ñu ngi wax ci yow dara de. Mu ne lu ñu wax? Mu ne ko nenañ gétt ak nag sax kuñ ko dénkoon, su la xóoree ne yaa ngi dee, balaa ngaa dee teg ko ci loxol nit. Xeetu yonent bi nag ñoo gën a rëy gétt ak nag. Yaa ngi génn àdduna te tegula ko ci loxol kenn. Mu noppi noppi ba mu yàgg ne ko: ah, su fekkee ni dénkaane naa ne diwey falu sama gannaaw, ku ma gën def na ko. Abubakar loolu la defoon, daf ne woon fal naa Omar, waaye su ma ko defut itam ku ma gën def na ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom dénkaane wutoon ne na kenn falu de. Hafsatu ne ba ma déggee mu tudd yonent rek, ma xam ne la yonent defoon rek lay def, du taamu jëfi keneen ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su ma dee daal, juróom benn ñii ma xam ne wóor na ma ne yonent bi muy gën a àddina gërëm na leen: Usmaan Ibnu Affan, Ali Ibnu Abi Talib, Talata Ibnu Ubaydillah, Zubayr Ibnu Awam, Abdurahman Ibnu Awf, Saadu Ibnu Ubadata. Ñii daal luñ daje rek xan naa ca de. Noonu la def moom, falut kenn. Ba mu dee nag juróom benn ñooñu ñoo diisoo rek ba fal Sidina Usmaan Ibnu Affan. Sidina Usmaan itam falu na 13 at, moom itam di rafetal xilaafa ga ba jaxase tabi diggante jullit ci pexeem yahood yi rek. Ñu rey ko moom Sidina Usmaan. Bañ ko bëggee rey, mu ne leen: bu leen ma rey, su ngeen ma reyee dootu leen daje mukk ci gannaaw benn buuru jullit di xare xéefar yi de, da ngeen di tasaaroo ba pencam Yàlla. La ma waxoon moo ñu dal. Ñu ne ko moo caag danañ la rey. Mu ne mënu tax ngeen di ma rey? Xam ngeen ne yonent bi na ne ku gëm Yàlla daganut a rey lu mooy mu def kenn ci yatt yi: murtad di xéefar gannaaw bu mu nekkoon jullit, wala mu njaaloo gannaaw bu mu sangexoo, wala mu rey ñu war koo rey. Yi man waat naa ne sama diine ba ma ci duggee ba tey soxla wu ma beneen diine bu dul moom. Njaaloo nag mosuma koo def ba may xéefar sax, sakka bi ma nekkee jullit. Rey musuma tuur ci dereti doomu aadama loo xam ne fees na béjjënam nampatal de. Lu tax ngeen di ma rey? Ñu ne ko danañ la rey.
Mu ne xam ngeen ne yonent noon na ku xebal jaysul xasrati gàddul naa la aljana. Xam ngeen ne maa ko xebal ci sama alal ji ma lew, mooy xareb Tamboog. Maa ko xebal ci 100 naaru góor ak seeni lal teg ak seeni teg ak junney gëlëm yi fa sëf sëf bur ak fero yi leen xamee ak junney libidoor. Ñu ne ko xam nañ ne yaa def loolu waaye danañ la rey. Mu ne xam ngeen ne jàkka ji yonente ne woon ku jënd pàkk bi féete penku féete xibla bi yokk ko ci jàkka ji gàddul naa la aljana, maa ko jënd ak sama 10,000 libidoor. Ñu ne loolu yëpp terewul dañ la rey. Mu ne xam ngeen ne biiru Romata yonent noonu nag ku ko gas te sa baag xem caag baagi julli ñi gàddul naa la aljana, xam ngeen ne maa ko gas. Ñu ne loolu yëpp terewul dañ la rey de. Sidina Ali ñëw dàq gaaña ba génne leen kër ga, ñëw ne Sidina Usmaan gis nga nit ñi dogu nañ ci rey la kat, man nag soo ma joxee ndigal man danaa la xaat kenn du la rey de. Mu ne ko a Aliyu, lu toll ni dereti nampatal béjjénam nampatal ci deret buñ ko tuur mukk ci sama sabab de. Gis nga palanteer ba de yonent bi taxaw na fa léegi ne ma Usmaan nii lañ la def, boo bëggee ma ñëw dimbale la, boo bëggee nga ñëw ndogu seeg man. Man nag dem ndogu jeeg yonent moom a gënal de sallallahu alayhi wa sallam. Sidina Ali ne Yàlla xam na ne man wàcc naa bon, dal di dellu ci këram toog. Gannaawam rek la xale dugg ci néeg Sidina Usmaan rek, waaw dal di ko rendi de. Mi ngi tiim kaamil buy jàng, deretam jàng tuuru ci kaw aaya fa sayakfikahumullahu wa samiul alim. Bam dee nag ci la yëf yi yàqoo nag, Muawiya dal di jóg na nañ fayu rey ñi ko rey. Sidina Ali ne déet, nañ fal buur ba noppi, buur bi moo mën a fayu te fitna du am. Xëccoo boobu ci lañ xëccoo xëccoo ba far xeex dox diggante ñaari kuréel jullit yi de ba fii ñu nekk. Kooku mooy Sidina Usmaan ibn Affan. Si la yaa di kay borom xéewal ya la si xéewal yi nga xam ne taala yàgg na gis daaw may bi ci moom ilal Mustafa jëm ci Mustafa. Usmaan mooy ki nga xam ne moom dafa bëri woon xalal lool te di ca may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Sidina Usmaan ibn Affan ak Abdurahman ibn Awf ñooñu Xaaruna mi ñuy tudd sax ñoo ko ëpp alal. Ñoom dañuy wax ne du ñuy risaas, ay magasin la woon yoo xam ne Yàlla leen feesal rek ngir di ko dimbalee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li la tegtal moom alalam ju bari. Jëmi bés yonent dafa xoor ba ngoon jot, mu ne ndax danaa am lu ma dogee? Ndey Aysatu ne ko dara loo dogee amu fi de. Mu jokkale koor ga, xoor guddi ga, xoor bëccëg ba ca topp. Ba jant sooyee mu ne ndax lu ma dogee am na fi? Aysatu ne ko dara amu fi. Mu dellu xooraat jokkale. Ci ëllëg sa ba jant sooyee mu ñëw ne ndax lu ma dogee am na fa? Aysatu ne ko fuñ koy jëlee? Ñun mënuñoo am dara lu mooy lu ñu Yàlla jox mu jaar ci sa loxo yi rek ñëw ci ñun. Kër gi dara amu fi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dal di dem ca jàkka ja toog. Ndey Aysata sàcc nag yónni ndaw ne ko demal ci Usmaan ibn Affan ne ko yonent bi ñetti fan a ngi mi ngi tegale di xoor guddeeg bëccëg te doo am lu mu doge de. Ñu ñëw wax ko Sidina Usmaan mu ne Yàlla na Yàlla xalak àddina, yonent di xoor xamut lu mu doge, ma nekk fi kenn waxuma ko. Dem leen sëfal ma nangami sëfi gëlëm, nangami téeméeri gëlëm, nañ sëf bur yóbbu kër yonent ñu sëf pepp. Mu ne pepp yéex na, nañ sëf nangami gëlëm ñu sëf sunguf yóbbu, yéex na, nañ sëf nangami gëlëm yi mburu yóbbu, nañ sëf nangami gëlëm yi xar yi ñu wàjje yóbbu. Yooyu yëpp ñu sëf yóbbu ko ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal ak risaas bu mën a def loolu yëpp ci benn taxawaay, fekk mi ngi pare. Ñu indi loolu yëpp nag ci kër yonent. Yonent jóge ak ci jàkka ja nag ñëw ne Aysa dara lu ma dogee amu fi. Mu ne ko lu nekk a ngi fi, nangam a ngi fi, nangam a ngi fi, nangam a ngi fi, nangam a ngi fi. Nettali ko mu ne fu loolu jóge? Mu ne ko Seydina Usmaan ibn Affan moo la ko yónnee de. Yonent walbatiku foofa mu doge na jublu xibla di ñaan ba julli suba, ne na ñaanalul kenn lu mooy Usmaan rek. Kooku mooy Seydina Usmaan ibn Affan. Xafara gas na mu albiira biiru Roomata, moo gas biiru Roomata ci Medina. Te yonent noonu ku ko gas sa baag xeng ceeg baag julli ñi gàddu na la aljana. Jaa sa xebal na mu aljay sa jay sul xasrati, moo xebal xareb Tambook bi nga xamee ne 30,000 lañ. Yonent di dem di xare ak ñoom ci réewi tubaab yi te amut benn tàndarma sax bu mu leen xebale moom yonent. Mu ne ku leen xebal gàddu na la aljana. Usmaan leen xebal. A daa joxe na mu alhadi hadiyu lama an saddawo ba fekkee yonent la daaw noonu ya de. Moom la yonent yónni woon ca xareb Hudaybiya ne na dem xéwénoo Quraysh moom mi nga xam ne waaw bëgg nañ ko de. Ba mu demee ñu ne ko yow day may nañ la nga wët kaaba gi, waaye yonent moom du fi dugg. Mu ne kaaba gu ñu waaye yonent aw ma ci soxla, du ma wët kaaba gi mukk te yonent wëtu ko de, lànk de. Adabun teg yi neen da waa ji nekk la fa moom te daafati fulande la la maalu jëf ya bi tarki ca bay ga bay wut la maan ak abasa baax na lu da baawoo yaru ya de.
Ba nga xamee ne bañ na ne du wët Kaaba ga, Yàlla fulal na ko ca yool boo xam ne moo gënoon fuuf mu wët Kaaba ga de. Fa jasadu fay na ko xanaa ci jëfam jooja bi bayat ridwaanin, ci bayat ridwaan, yaddun loxo bay daaw lu daa ji weex mi nabi tukki ci yonentam de. Xam nga lu ko Yàlla fay ci jëf jooju? Ba ñuy jaayante ca bayat ridwaan, yonent fa ne bii loxo loxo yonent bi la, bii loxo loxo Usmaan de. Daal di teg ñaari loxoom ne Usmaan jaayante na de. Tenq lu tedd loola nga xam ne mooy tenqal yonent ba xuutu Usmaan, kooku kenn xam ko ci àddina lu mooy moom de, te dara may ko lu mooy moom de, te dara